Taba safi.
Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa min kulli man lam yuhibbani min arrijali wa nisaa'i. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina seytaani rajiim. Rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mboolem ku nuy déglu, ku nuy bàyyi xel ci àdduna wërngal képp. Baay Cheikh Gaye Rijaal bëgg Fallu noo ko bokk bëgg moo leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, fas yéene ànd ak yéen ci ëttu Baay Cheikh. Sadid lisaani nawir jamaani safi amaani wasit braay, sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasit braay. Jërëjëf Seexul Xadim. Nuy siyaare mboolem xalifa général yépp nag ci àdduna warngal képp, jébbal ko sunu sang Sëriñ Muntaxa moom Sëriñ Basiru, di ko ñaanal mébét yi mu am ci liggéeyal Sëñ Tuuba, Yàlla na ko àggale na mu gën a selle, nu ànd ko moom na mu gën a selle. Naka noonu dañuy ñaanal ñi nga xamante ne ñooy ay néew ji doole ba caabi feete leen ginnaaw ci kaw ñu tooñ leen, Yàlla jox leen xolu muñ ca ñu jële fak tono. Di ñaanal ñi nga xamante ne dañoo tarfati yoon ba yoon teg leen loxo, Yàlla delloosi leen ci yoon te nu jële fa njariñ. Di ñaanal ñi nga xamante ne dañuy way àtte te di àtte ci parparloo, Yàlla na leen ci Yàlla génne bala ñoo faatu. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñooy waylaago te néew doole googee doon lool, dañu cay gis seen bopp bay ñaxtu, Yàlla delloo si leen ñu sax ci ngëm-ngëm ne Yàlla leen ko teg ba amee ca tonog àdduna ak alaaxira. Naka noonu ñuy ñaanal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci néegi sëy te muñ mënuñu ca dara, Yàlla na Yàlla jox xolub muñ bañ mën a jariñu ci seen néegu sëy. Di ñaanal ñi nga xamante ne ñoo war a samp kër ca naqari deret teg leen seen kër mënta taxaw mukk, Yàlla walbati leen ba ñu am jàmm seen digg ak seenu njaboot ba samp kër mu mën a dëgër di këru jàmm ëllëg ak ju tey. Nuy ñaanal ñi nga xamante ne ay chef de entreprise lañ te jalgati rekk nekk seen mbir, Yàlla na leen Yàlla wëlbati ba ñu nekk ci njub, ndax sëñ Modou Moustapha kat mooy sunu yaakaar ci juba moo doy la waxoon. Di ñaanal ñi nga xamante ne dañuy ay chef de entreprise wala ñuy ay kilifa yi diine wala ñuy ñu jiite daal, fu ñu ko jiitee nañu ko jiitee ca lu baax rek nekk seen bopp. Yàlla na leen Yàlla defal ña leen dar ak ña leen di jàppale doon ñu jub, ñuy jubal bala ñu bëgg a def nu am doole juñ ko defee, muy doole sayr ak ju baatin. Di ñaanal ñi nga xamante ne dañoo goor ci seen ngor, fas yéene wu ñu lekk ger, loole Yàlla bu leen seytaane man ba ñu jóge ca seen ngor googe ñu goor, Yàlla na leen fa Yàlla mi maye fekk xéewal yu ñu mën a soppee seenu dundu, soppi waale dundu ñi leen topp ba ñu bokk di bége di ko sante suñu boroom. Yàlla buñ ko puukarewoo, Yàlla buñ ca gis seen bopp.
Naka noonu ñuy ñaanal ñi nga xamante ne ñoo dëkkee jàngale Alxuraan, li nga xamante ne mooy xam-xamit ñu koy jàngale, Yàlla nañ ca am ndam ba àdduna bi soppikuwaat, ba mbon gi ni mu lawe nga xamante ne lu baax ku koy wax ñu di la suufeel, kuy wax lu bon ñu lay dégloo ko bàyyi xel ak di la naan déglu leen waa ji li mu wax. Ñoom boroom xam-xam yooyu, Yàlla leen Yàlla dimbali, dollee dimbali ba loolu ñuy jëmbat ci ndaw ñi ak jigéen ñi, saa boroom def ca ndam ba lu bari ci lu bon man suux, ndax lu bon moom du fi mën a jóge mukk, ndax bu doon am Yàlla du bind Iblis jox ko doole jëm ko jox. Waaye nag Yàlla nay man suux fu mu toll, Yàlla na dëgg daal di féete kaw lu du dëgg fu ñu toll. Yàlla nan am xolum muñ itam. Nuy ñaanal ñi nga xamante ne ñoo saxoo déglu Baol Média, def ko ci seen xol, rawatina ñuy jël seen crédit di woote, rawatina ñuy jël seen publicité ji andi, rawatina ñi nga xamante ne ñoom ñooy def ay sponsor ci émission yi, rawatina ñi nga xamante ne dañuy ñëw rek di fi liggéey, di liggéey te fu ñu toll di xalaat lu dolli barab bi, fas yéene jariñ barab bi ba mën a jariñe ba njariñ loola di teq ñeneen, nga xam ne loolu rek kay seenu bëgg moom ci ñëw fii. Yàlla neen Yàlla dooleel ci Yàlla bu seytaane man ci ñoom dara, ci Yàlla nañ àgg na yoon, ci Yàlla nañ jariñu. Ñuy jéggulu. Nu ñaanal ñi nga xamante ne ñoo jiite barab bi, jiital ci sëñ Modou Diop Thiat mi directeur général, Moustapha Thiam mi DP di directeur programme, soxna War Xafaal mi bëkk néeg bi maanaam secrétaire, sëñ Fallou Fall mi jiite technicien yi way xarala yi, sëñ Ibrahima Diop mi jiite wàllu caméra yi, Oustaz Diagne Faye sama xarit mi jiite wàllu diine. Di teg siyaar boobu bépp nag ci loxol sama xarit sëñ Mbay Njaay, mu joxal ma ko kilifa yi ngànk rajo bi. Bu ko defee Baay Mamadan Saaxu laay teg siyaare mag ñi nga xamante ne ñoom ñoo nuy jàppale. Ku ma lemut itam yaa ngi ci biir, jiite ca maam Sadda Baay Amat Bari ak sëriñ Cheikh Kan, Baay Bas Sekk, Baay Ousmane Gay, sëriñ Abdou Ndiaye, kër sëriñ Cheikh Baara Mati Lay, ñu ngi leen di siyaare, soxna bu sa gay, ñoo ñëpp ak ñi ma limut. Ñu ngi ñaan Yàlla defal leen jàmm. Seenum siyaar ma teg ko ci loxol Baye Mohamed Ñang. Ndaw ñi itam seen siyaar, bu dee góor ñi ma teg ko ci loxol ñaa xereñ loo, bu dee jigéen ñi ma teg ko ci loxol soxna Fatma Njaay muy soppe yi. Bawuma kenn ku déggul sa turit, yaa nga ca biir. Di ñaanal nag mboolem ñi nga xamante ne ñoo safoo déglu ëttu Baay Seex, Yàlla nañ jariñu àdduna, jariñu alaaxira ak ku leen ko yéene. Di siyaare waa Caaween, teg ko ci loxol Baay Sulay Saaw. Di siyaare waa Ndindi, teg ko ci loxol saa Ndindi. Di siyaare waa Ndokk, teg ko ci loxol ñaa xereñ loo. Di siyaare waa Daaru Minam 2, teg ko ci loxol soxna Moussa Gueye. Di siyaare waa Daaru Minam 1, teg ko ci loxol soxna Ndey Mbàkke, soxna Daba Mbàkke. Di siyaare waa Lansar, teg ko ci loxol soxna Mati Gueye. Di siyaare waa Pulaye, soxna May, teg ko ci loxol soxna Xadi Gueye. Di siyaare waa Daaru Xuddoos, teg ko ci loxol soxna Faati Bintu Sëy. Di siyaare waa Daaru Minam ñaari Baay Faal, teg ko ci loxol soxna Say Jaañ ak njabootam. Di siyaare waa Umu Xuraa, teg ko ci loxol ki nga xamante ne mooy soxna Aada Njaay. Di siyaare waa Daaru Tanzil, teg ko ci loxol Baay Bada Njaay ak Baay Bada Jóob. Di siyaare itam soxna Diboor Ngom ak soxna Diboor Fay foofu ci Daaru Tanzil. Mbokk mi, mu mel ne ëttu Baay Seex ñëw na ak yéen tey jii, fas yéene ànd ak yéen ci gaaw bi Di leen xamal ne nag bu nu ko Yàlla mayee, gaaw bii di ñëw ñu ngi ko jagleel sëñ Modou Thiam nekk foofu ci Daaru Tanzil ci arrêt bi fi saret yi taxaw. Moom lañ ko tuddee dimanche ji, ñu tudde ko ki nga xamante ne mooy soxna Ndey Njaay, magi soxna Mbeen Beñe mi ngeen daan dégg may wax, di soxna Baay Bada Njaay nekk foofu ci Daaru Tanzil ci marché biig bi, wuuf marché bi. Fas nañ ko yéene kon tey jii seen émission Ëttu Baay Seex mi ngi balu àq ñëpp, di balu àq ñëpp, di leen xamal ne tey wopp bi muy li nga xamante ne moom bon bëgg waxtaana mooy dëkkandoo, ndax dañ ne dëkkandoo jàmm ca gën, ndax bés du ñàkk. Kon dëkkandoo day lool lu mat a bàyyi xel la, ndax woroom xam-xam yi wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu jóge ci guddeem gi barki démb rek daana wax ne dëkkandoo des ko war a fonk, di ca wax di ca wax ba nit ñi jàpp ne dëkkandoo sax dafa war a donn. Kon lu am solo ngoogu, ñuy siyaare mboolem fu waay gàmmo ji woon rek, di la ñaanal jàmm, di ñaan ñoo mboolem ñi gàmmo ji woon ak pas-pas ya, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral bañ fekkewaat ko yeneeni gàmmu, te gu mujj ñëw ñu gën caa sóobu ci teewlu ak sàkk lu baax, ndax genn guddi la ci am at. Seytaane mën na caa man nit ba du ca sàkk benn tomb biiw. Kooka it am na kum tane, muy ki ci seytaane man ba nga xamante ne moom bakkaar rek la cay jëf. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla génne leen ci, ndax cam bañ a nekk seen mujj gi gàmmu, ndax ñu mën a dabuwaat. Bu ñu dabuwul it ndax wees na, mënuñu ko dabuwaat, waaye ñu mën a fekkewaat lool, danañ ca mën a liggéey lool, dana leen njariñ bu baax ba buñ ko defee seen bàkkaar yi weesu, bàkkaar yooyu raaf. Ndax aw yiw dañ koy peese ak bàkkaar, lu ci war rek di sa njariñ, ndax Yàlla moom xeebut yéemun ca mi ngi la booleeg ñaari malaaka, raqib ak atid, kii di bind lu baax, kii di bind lu bon. Kon ñuy siyaare njabootu sëñ Modou Moustapha gi doon jokk ci sëñ Moustapha Mohamed, doon gàmmo gàmmo yoon wu rafet woowu, njabootu Daaru Muxti ñoom itam gàmmo yoon wu rafet woowu na ko sëñ bi bëgg woon, ak njabootu Jurbel, Kawlax, Ceneba, Tiwaawoon, naka noonu tam digaan, di ñaanal jàmm Baay Faal yi waaja def seen bis talaata yi nu jëm ak jàmm, Yàlla nañ ko àggale ak jàmm ca làq ca ngërëm. Seen liggéey bii leen sëñ bi dénk itam muy saytu war may dëkk bi, Yàlla nañ ci am ndam. Di ñaan itam ñëpp ñuy suñuy auditeur ak suñuy auditrice, muy suñu déglukat yu góor yu jigéen, Yàlla sàmm leen ba wor ma ji Baay Faal yi saytu ñoom mu fekk leen ca la war ba duñ ci am ak benn Baay Faal jiixi jaaxa wala werante, ndax loolu pexem seytaane la. Ca seytaane sànni na ngal ju ca muyut mooy nga taxaw naan li ñuy tere, li sëñ bi terelu, nga dikk ka taxaw naan la ngay jàmbar ca moom leneen, naan moom waaye nangam, moom waaye nangam, ñu lu ci sa yoon. Fexeel ba li sëñ bi tere bu mu ko gis ci yow rek, wala bu ko gisee ci yow, bu la nee bàyyi ko, nga ne ko fas bàyyi naa ko te fas yéene naa dootoo ma ci gis, ndax dañuy wax ju neex sarax la, waaye di nga taka. Waaye loolu nag yàgg na fi. Waaw, saa yoo xamante ne xool nga sira rek, xool démb rek, di nga gis ne murit moom fu mu nekk moo nga ànd ak murit. Murit moomee nag day jikki di wane ne murit la, te fekk murit la. Biir murit saa yu ne murit yaa nga fa.
Sëñ Tuubaa nag mooy noorul muriidi wa naarul maridi, kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Noorul muriidi wa naarul maridi, kooku mooy Cheikhuna Ahmadul Xadim. Waaw, laysul xudaati wa xaysul xudaati Ahmadou Bamba, li diini laay suroon bi seexi Ahmadou Bamba fadax maxaala joon bi hisbi Ahmadou Bamba. Man lam yuhib bi xuloomin fa kayfa yunkiru lanaa xalaa bi fadlan bi seexi Ahmadou haasal maraaxibu turan sihaabu Ahmadou Bamba xalay suma alayhim ridwaanu maliku Bamba. Kon nañu bàyyi xel ci ne mooy samsu su moosu wa nafsu nufoosi Ahmadou Bamba, mooy baharul buhóori wa sadaru sudóori Ahmadou Bamba. Nañu ko bàyyi xel, mooy Cheikhul Xadim. Kon nañu bàyyi diingat ñi ñuy liggéeyloo, wóorut. Am na foofu bañ la faa gis moo gën gis la fa, ndax mel na ne Iblis ak suñ maam Aadama li leen uute mooy loolu. Maam Aadama dafa jëf ak tere, dafa jëfuk tere, ñu jële ko àjjana andi ko fii, tëj ko kaso, muy mbugalam, mu war fee liggéey di ko delluwaat àjjana. Kon njabootam gi ci loolu lañ nekk. Iblis nag moom bokkul ci njabootu maam Aadama, dafa féeteerlu. Waaw, dafa féeteerlu. Kon marit yi nekk ci yoonu Seex Ahmadu Bamba wi tuddoo ay murit, jébbul wuti sëriñ, def lépp ca lépp lu sëñ bi aay ñu nekk ca ba noppi di yàqu xelum koo xamante ne yaa nga doon jéema moytu aay yooye naa ne ah dañoo soxat waaye sëñ Tuubaa nangam nangam, ñoo ñëw ñooy marit yi. Waaw, ndax lànk li sëñ bi tere nga ne duma ko ba daa doy sëkk musiba, waaye boole ca nag di lànkuloo keneen ak di wane ay yoon yooyu ak di wane ay mbir yooyu, boo ko wane dina tax kee di jiixi jaaxa. Wal iyaasu billah, ñooñu ñooy marit yi. Yal nañ ci Yàlla musal te musal ci képp kuy déglu suñ rajo bi ak képp ku bëgg lu baax te am njaboot gu bokk ca loola, ndax am na ñu am njaboot yooyu fii mu nekk nii ñu ngi ci féetéeral googu te mënuñu ca tus. Andil ma xalam.
ما في جال ربي وباب لم يكن مرتجا. Amal naa ni nag waa xam ni janloo ni tey mbañam boyal naa ñu nag woowee boole ko Sëriñ Tuuba. Amal naa ñu nag waa xam ni janloo ni tey mbañam boyal naa ñu nag woowee mu janloo Sëriñ Tuuba. Muhammadu al Muxtaar billahi waxda woo.
Jërëjëf Sëriñ Fallou Fall ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol, tabla caabi, rajo bi jiitu ci diwaanu Bawol, rajo digital bi fi jëkk, rajo bi tànq ci mag ñi di sotti ci ndaw ñeeg jigéen ñi, rajo bi xolam ak xelam nekk ne nekk social, fas yéene dox doxin wu sell. Kon na ñépp ñaan doole jiñ ci war a mën a doxe ñu am ko. Te it da ngeen ciy jàpp nag, na seen communiqué yi ñëw, publicité yi ñëw, na tàgg yi ñëw, loo bëgg a yëgle lu réer ak lépp na ñëw. Ngeen di woote itam ci émission bi 88 628 19 05, da ciy baax ndax doom fa sax ci sot la bokk. Waaye di déglu muy neex rek ca la koy tax a dox, doo ca laal dara dara dara, looloo itam gënut. Ndax léeg-léeg nga dégg ku naan woote bi déglu bi dama ko gënal, waaye ñun woote bee ñu gënal déglu bi kese. Ñoo bëgg ngay boole déglu ak woote. Wax boo dégluwul, boo wootee doo xam looy wax, waaye da ngay déglu ba noppi nag woote, doole nu jom, doole ñu tam nu xam ne kii mi ñu bàyyi xel ba jël aslëfam dugal ko ci. Kon mbir mi jaral na ko. Waaye mbir day am solo nga bokk ci ñu koy dundal, lu mu tuuti tuuti bu ko xeeb.
Waaye bokk ca ña koy dunde rek, bu demee ba yooy nga ne léegi lii daa yeex naa dem ci leneen, loolu baaxut. Da ngay fexe ba li lay jëriñ nga bokk ca la koy suuxat ba du yooy du làpp. Loolu nag ñiy woote ak ñiy indi seeni communiqué ak ñiy dugal seeni ñaan, ñooñeekat ñu nga ca. Kon buñ éviter sa nit del woote, boo déggee sa nit di wax del woote, lu mu tuut tuut xeebuñu ko. Boo jëlee 40 dugal ko woote xeebuñu ko. Dana tax ñii indi sponsor xam ne bii rajo ñu ngi koy déglu. Rajo bu bariwute appel, ñoom dañuy jàpp ne déglu weesu ko. Ca bu la kenn wooyee 100 000 ñu ngay déglu woote wuñu, wala bu émission bi jeexee ñu topp ko ca YouTube ba ci Baol Média TV, wala ca Facebook ba Baol Média TV, wala ca yeneen application yu demee nekk Sénégal rajo ak sunu rajo TV ak yooyu. Kon na ngeen ci bàyyi xel. May sant di gërëm waa séeri magum dëkk, di leen ñaanal jàmm. Baye Jili Mbay, jërëjëf, am ngay fan si fii ci rajo bi nag, macha allah. Kenn ki dugg su na léegi, ngeen ci bàyyi xel. Di ñaanal DJ yi fi nekk itam, di leen ñaanal jàmm ci liggéey bi, teg ko ci loxal ki nga xamante ne mooy DJ Sandindi, mu joxal ma ko mboolem ñi animé fii. Di leen ñaanal jàmm, am nañ yar, am nañ teggin, rafetal nañ li ñuy wax. Kon loolu am na solo. Nay siyaare di ñaanal ak sàkku ñaan ngeen defal na ko ci Sëriñ Seexuna moom Sëriñ Abdul Ahad, gudd fan ak wér ak njabootam ak lu ko ko yéene. Naka noonu di sàkku ay ñaan ci way dawlu yi, jiital ca mbaay mangu ne ci aan moom itam sëñ Fàllu Beey ne ci séeri magum dëkk ak naara, way juróom dafa wàcc liggéey tam bokk ci ñun. Maam góor mbay tam way juróom mu jigéen, maanaam mag yaayam dafa wàcc liggéey. Yéen ngeen ñaanal leen ñoom ñëpp, Yàlla xare leen àjjana jëgg na kawe, ak mboolem yeneen way dawlu yi nga xam ne dem nañ ci ay bés gi itam, Yàlla leen ak ñe ko jiitu, Yàlla leen Yàlla defal ndimbal fa ñekk, xare leen àjjana ji gën a kawe. Mbokk mi, ma ne la bopp bi tey muy li ñuy wax tem mooy dëkkandoo jàmm ci gën, ndax bés du ñàkk. Dëkkandoo dafa am solo lool. Dëkkandoo day lool des ko war a topp di ci jàpp ci ay bëgg-bëggam, ay càkkutéefam, di ci bay waar kem kàntan, ndax bés du ñàkk buñ la ko waxee mooy bés boo amee xewu jàmm, balaa say mbokka teew, say dëkkandoo dañuy teew. Bis boo amee xew wudut jàmm itam noonu, boo ajee waloo tam dëkkandoo yi ñoo fay jiitu wala ñu siiwalal la. Kon lu am solo ngoogo, nañ ci bàyyi xel. Kon nañu fonk dëkkandoo, ndax Sëriñ Tuubaa sax wax na ci ay wax yooyu buñ cee woon rek xam ne lu ñu war a fonk la. Ba ca jëkk mooy tomb yi mu tomboon waxoon ci wàllu dëkkandoo, waaye balaa muy wax ci dëkkandoo daa jëkk na si Yàlla sa boroom, lu mu la digal na nga def, lu mu la tere na nga ba. Sa mbokkum dëkkandoo muy mbokk mi nga xamante ne da ngeen a dëkk rek, moo xam yéefar la, moo xam ku mu doon, bu ko xeeb, bu ko yeb, bu ko tooñ, muy ndigalul Sëñ Tuuba. Sa mbokkum laqarab muy ki nga bokkal geñe wala meen, kum ci maa doon, bokk pexe, bokk yéene, lu ngeen am bokk ko. Sa mbokkum julit mu ne soppante, wóolonte, dimbalante.
Ndigali Sëñ Tuubaa yooyu buñ ci jaaree, weerante bi xew ci dëkkandoo yi ak yàqalantey bagaas yi xew ci dëkkandoo yi, yooyu lépp day mujj jeex tàkk. Kon nañu ci bàyyi xel mbokk yi, dëkkandoo dafa doon lu tiis te dafa metti. Dana leen ci andil aslëf, waaye balay boobu ñu xamal leen ne am na cax yuñ fi tëraloon ca kenn tekkeegu ko. Ku ko mën a tekki itam nga dugg tekki ko, ndax waxoon nañ ne li nga xamante ne ab toogaayam moo sutub taxawaayam, caxoon nañ ko fi, kenn tekkeegu ko. Nee na ñëwoon itam tuleeg màlle lañ bëgg a xam mooy lan ak lu leen wutale. Sotti ci ak def ci itam waxoon nañ ko fi ay bis bi ñoo bokk, wala bu ñu wutee lu leen wootale sotti ci ak def ci tuleeg màlle. Kon yooyu mi ngi fi, lépp toogaayam sut ab taxawaayam mi ngi fi. Kon andil ma xalam.
Kuna ma bëggoon Seex Bamba teew koon mu lekk la xanaa kaani doom ba tax ñama Seydi Fallilo salim to. Mamad al Muxtaar bilaay waxta woo aliyo salaaman man bi xaat ma laxya salim to. Turaat ma tijaali rabbi wa baabulay lam yaku murtaja. Kitaabun man daan narjo min Allahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra min alkarbi. Ya xaadimal Muxtaar laa tantasab faman yansawu alfalmat ma tanmuqatu. Aba Bakrin sadiqu zaazat wal wafa rafiqu nabi Mustafa xaran baw.
Jërëjëf DJ Kamori moo ne ci mbokk, bismillah. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Cheikh ñu ngi jaar ba Fall.
Noo ko bokk bëgg.
Mahmadou Sakho Baol Média.
Baye Mamadou Sakho, ñu ngi lay siyaar, dina ñaanal jàmm, di la dalal jàmm ci ëttu Baye Cheikh Baol Média 88.5, bisimilah.
Yàlla suñu borom boole Baye Cheikh.
Amin.
Baye Cheikh, thème bi am na solo lool. Baye Cheikh, dëkkandoo mën naa tànn lool.
Dëkkandoo.
Yéen bi daa wax ne bala ngaa wut kër, wutal dëkkandoo.
Dëgg la waay.
Bala ngaa wut jàkk, wutal daara.
Dëgg la waay.
Waaye gis nga Baye Cheikh, dëkk buy taa moo gën fuuf dëkk ko dëkkandoo yu baaxul.
Dëgg la waay.
Waaw, ndax ak njaboot maanaam mën ngaa téye sa bopp, waaye ak njaboot mën nañoo laalante su boobaa bu fekkee ne dëkkandoo yaa kanam ba baaxul, mën naa demee neneen.
Dëgg la.
Waaw, bii dëkk daal li ma mën a waat Yàlla moom, bu Yàlla la Yàlla boole dëkkandoo yu baax la, war ngaa sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, ndax dafa am ñoo xam ne moom dañoo tuddoo ak murit, waaye duñu murit, duñu jullit. Waaw, yooyu xooli murit, yooyu xooli, waaye loolu nag lañ sëñ Bay Jaxate wax dafa day sëkk. Daa wax ne murit dëgg yombut la yambay nga wax ne man ab murit laa te doo ab murit. Waaw, nee na amaana nga gis waaju wooteeg murit ba am ay murit te kat du murit. Kon Baye Cheikh, murit kon murit laa moo yomb, waaye murit. Waaw, Yàlla ñu Yàlla may dëkkal lu ñu baax daal.
Amin.
Xam naa li ngay laaj ci tulleeg màll nag. Ñaari gunóor la yoo xam ne nii dañoo tolloo. Waaye couleur yi ñoo xaw a wuute, maanaam lee dafa am yu weex bi am yu ñuul, loolu mooy tulleeg màll.
Dëgg la waay.
Waaw Baye Cheikh, jërëjëf, noo ngi rafetlu émission bu baax, di nuyu si Fallu bu baax a baax nag.
Macha Allah.
Di nuyu si Mour Diop, di ko ñaanal rajo bi jëm ci kanam ak sëñ bi.
Amin.
Jërëjëf Baye Cheikh, jërëjëf, ñu ngi ziar bu baax a baax.
Jërëjëf, kooku mooy Baye Mahamadan Sakho. Ni ma ko waxe woon, émission bi Baye Mangone Thiam yoroon, moom moo ko yor léegi di ko doxal ca kóllëre rek la ko defee, ndax Baye Mangone ko noon jàppale ma ci, mu topp loola ba mujj mu yor émission bi di ko wéel. Gor dëgg la, te it gor moom bala nga ko man da ngay goor ci dara, bala ngaa gore da ngay goor ci dara. Li ngay goor nag mooy sa ngor. Boo gooree sa ngor ba kenn mënu ko faa jëlee, saa su ne ñu fekk la ak ngor nga gore. Loolu rek kay wax ji, amut leneen. Leneen ma dégg ko naan gor gore bala nga koo mën dangaa gore, dangaa goor ci dara. Dara xam-xam daal boo ko amee goor ci sa ngor da nga dem incha allah. Ndax moom mbir yi rek lii rek la. Àdduna ci lañuy sàkkoo alaaxira. Àdduna gi nag nu la waay nu la Yàlla binde rek mees na caa sàkkoo alaaxira ak nu la Yàlla binde. Waaw, ndax inna Allaha maa sabirin la wax, ànd na waa way muñ yi. Kon bu fekkee lu ñëw lu nekk doon loo war a ñaxtu sa digganteeg sa borom wala sa digganteeg say kilifa, nga waññeeku loola nga muñ ko te Yàlla tax, Yàlla tax nag laa wax. Bu boobaa danga cee daal di am li nga xamante ne mooy tono. Kon am nga ci ëllëg. Yow mi nga xam ne danga am wujj, wujj wi sa jëkkër fab ko teg ko ci sa kaw, muñ ko. Maa ngi ci dëkkandoo de, muñal lii yow, ndax kiñ la andil muy wujju dëkkandoo la woo xam ne da ngeen den di weccoo ay baatu. Soo toggee jox ko mu togg jox la, wala muy wujji wow daa sëy siwut, waaye day aye ngay aye. Lu mu ca man di doon, bu fekkee sa borom kër da koo fab teg ko ca kaw, yow mu bañ laa teg ca kaw, muñ ko te Yàlla tax, muñ ko te Yàlla tax. Ndax ginnaaw diggante bi jeexut, mënoo faa jële sa bopp, doonte dañu laa tooñ ca ñaxtu gi ak coowle xuloo be xeex bi du ko mën a faj. Muñ nga day gën, doonte mën na koo faj nag, doonte boo xuloo mu faju, boo ñaxtoo mu faju, nga ne tegg ñaxtu fële, ne tegg xuloo fële, ne def naa ko addiyey sama boroom, delloo naa ko njukkal sama boroom, muñ naa ko ca mu tax mën naa ko faj, waaye saafarawuma ko. Yàlla lu baax rek la am, mu daal lay waabaleel yiw wu ne gàññi xëpp la ko. Te loola nag mooy def ngir Yàlla. Waaye sa jëkkër wutal la wujj ba noppi gënale leen, sëriñ bu ne nga taxaw ca, muy sëriñub tariyaq wala muy sëriñub diine, nga ñaxtu faa ñaxtoo ñaxtu ba bool séenatee muy ngay ñëw mu xam ne da ngay ñaxtuti, mën naa am sax mu daal di fatu. Ndax am na ñooñ dañuy lambar lambari ci sëriñ yi, duñ demee duñ def lu dul ñaxtu. Sama kër ga nangam, sëñ ba dañoo yemalewut, sëñ ba daal di jàmbat di jàmbat di jàmbat. 88 628 19 05, mbokk ngoogu ci ligne bi, bisimilah. 88 628 19 05. Waa xam naa mbokk moomu dégganteeguñu, sama technicien ngi moo koy làmbal. Asalaamaaleykum, salaamaaleykum, salaamaaleykum, asalaamaaleykum. Mbokk mi daa mel ne rëcc na, kon ñu ngi ciy jéggulu. 88 628 19 05, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Baye Cheikh.
Ay waay, kooku de moom mu ngi koy wax maam Sadda, maam Sadda Jenga ngoog.
Mboolem ñi nga xam ñoo bokk liggéey bi yëpp nuyu naa leen.
Ndeysaan.
Di leen siyaare ci jàmm ji ñu bàyyi ko.
Aha.
Di leen doole ñaanal jàmm.
Ndeysaan.
Jamono yi ne maa ngi leen di bëggee. Rawatina sunu directeur.
Waaw.
Ak sunu directeur programme.
Wallaay ndeysaan.
Ak mboolem technicien yu yaru yi.
Sëñ Modou ak sëñ Moustapha acca.
Rawatina sunu secrétaire nga xam mooy yore kër gi.
Soxna Warxa Fall.
Muy Soxna Fall. Fall sax daañu koy nuyu.
Ndeysaan, Yàlla ko Yàlla fay yu fay la ko.
Dama déggoon ngay laaj li nga xam ni moom guddi jowle si bu taxawee.
Waaw waaw.
Ay waay, wolof yàgg na ko wax.
Bawkat bi.
Bawkat bi.
Bu ne géej gi diju.
Aha.
Da nga gis bopp ba jëm kaw.
Wallaay.
Toogukaay ga mu teg ko fi suuf. Bu ko defee xam nga ni boo ko nattee ak buy dox. Dana wuute.
Dëgg la.
Nuyu naa ñëpp, gërëm ñëpp, di doole ñaanal ñëpp jàmm. Yàlla na Yàlla doole jàmm. Jërëjëf.
Amin, jërëjëf. Kooku mooy Maam Sadda, ñuy siyaare waa Madiana 1, Madiana 2, Madiana 4, Madiana 5, Madiana 6. Waññee ko siyaar boobu bépp ñu teg ko ci loxol waa Madiana 3, teg ko ci loxol Sëriñ Ba ak kay soxnaam soxna Soda Diop ak ki nga xam ne mooy soxna Aysatu Touré ak soxna Maam Jaara Faal ak ki nga xamante ne mooy xarit di sama xarit soxna Awa. Di leen ñaanal jàmm. Soxna Màggat Ba ñu ngi koy siyaare. 88 628 19 05. Maam Sadda nee na li nga xamante ne ab toogaayam moo sutub taxawaayam mooy ab bawkat. Kon bawkat mën nañ cee ràññi muy li ñuy wax xaj ci wolof. Ab xaj akum muus, lépp lu ci ne tott dëju rek mooy sut bu taxawee. Kon mën nañ ko jàppee moom gaynde ca la, moom bukki ca la, yoom yooyu yépp Yàlla def na loolu ci ñoom. Kon dëkkandoo jàmm ca gën, bés du ñàkk. Te jàmm lu koy xañe baaxut, ndax waxoon naa leen fii dëkkandoo gaynde ga ak jaan ak ñay ak segg ak la nga xamante ne mooy bukki. Ba ñu dëkkee ca ku ne ne bala noo dëkk nanu seet kenn ku ne la muy bañ moroomam di ko moytu, ca loolu mooy rafetal dëkkandoo. Ba ñu ko defee ñay ne man pënd lay bañ, gaynde ne kuy néewal kenn doole ci sama kanam lay bañ, segg ne xool bu bari lay bañ, jaan ne ku ma joggi lay bañ, bukki ne awma mbañ. Ñàkk looy bañ Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ca la demee ba mujj segg moomee bukki di ko xool ba mu du mooyu waññi ko jublu na ne dikk. Bukki dikkaat ba jàkkaarloo moom di ko xool ba mu mer tëb tëgg ko ngàdd laaw yi dara bopp ba. Gaynde itam loolu la waxoon ne mooy moom lay bañ, kuy néewal doone daal di tëb rek ngàdd segg. Ñuy xeex pënd ba bare, ñay jóg boole leen ñoom ñaar ñëpp mamaañe leen. Ba mu leen di mamaañe joggiwaale na jaan, jaan màtt ko tooke ja yéeg ñoom ñëpp ñu dee. Kon moytu li nga xamante ne mooy mbañum sa dëkkandoo dafa am solo lool. Sama nijaay Seex da daan wax ne mag bu fekkee ku laaluk doqam mu say bul ko féete ginnaaw sax, waxuma di laaluk doqam. Muy lu am solo, ñu koy siyaar di siyaare waa Lansar gépp, di siyaare sama nijaay Modou Mbaye, Modou Ndiaye ak Ndiaye Laay ak nijaay Àlla ak sëñ Modou Gay Kana ak sëñ Cheikh Abdou Gay, sëñ Mor Tambédou ca Ndindi di suñ jarbaat ak sëñ Daam Tambédou ca Kewre di suñ jarbaat, di siyaare soxna Astu Baaxum doomi sëñ Mor Faasa Baaxum, siyaare jaaykati jën yépp ci Daaru Tansiir nag moom laa ko jox soxna Astu Baaxum, borom léppay baax, baayam sëñ Mor Faasa Baaxum léppay baax rek la daan wax, lépp baax. 88 628 19 05. Kon mu mel ne sotti ci ak def ci moo des ci cax yi. Sotti ci ak def ci ñoo bokk wala bokkuñu wala bu ñu wuutee lu leen wootale. Kon ñu bàyyi ci xel, sotti ci ak def ci bokk na ci cax yi ma laajoon. Kon ngeen andil may cax nag, dooleel ma ci, ndax dañoo lalli liñ fi laloon ba benn ci des. Kon wax naa leen dëkkandoo yooyu li far seenub dëkk, kon ay du yem ci bopp boroom. Mu mel ne yeneen dëkkandoo ngi ni itam yoo xamante ne danoo séqut jàmm, wax naa leen ko muy ki ak wu jëm. Ñàkk séq jàmm googe ay seytaane fa jaar, ndax bu njëkk dañ daan màggatum yor yor, waaye léegi àndandoo jeegu yoor yoor jëm marché wala feneen, ñoom ñooy yàq sa yi léegi. Dangay defante Boo defante wut, bu ñëwee dina defante. Dangay defante jeet. Ñi ngi wax kii war a am wujju, dangaa war a defante, ndax boo ko defut bu ñëwee defante. Kii war a fekki wujju, ñu ne ko dangaa war a defante ji. Defante war naa am, waaye defante lu baax la war a doon. 88 628 19 05. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk, bisimilah. Mbokk, bisimilah.
Waaw, ñoo ngi siyaar.
Ku baax kooku?
Soxna Busa.
Soxna Busa Gay.
Waaw, ñoo ngi leen siyaar bu baax.
Ñu ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm.
Siyaar ñëpp ñuy déglu.
Naka waa Daaru Minam?
Kenn, ñu ngi sant bu baax.
Marché Maam Binta.
Ñooy ñaan bàyyi mu ngoone mooy tudd léegi, Yàlla yërëm ko te jéggal ko.
Amin gay.
Yoo koy bàkkaar.
Amin gay.
Jéggal koy bàkkaaram yëpp.
Amin gay.
Àjjana gën a kawe.
Amin gay.
Baax na, jërëjëf.
Waaw, dooñ jox aw cax nag. Waaye sama séeri bu ñaaw boobu moom na noppi. Waaye yow man daal waaru naa rek. Waaye yow awa, awa yow ma doo noppi yow. Kooku sama séer la, sama sët la, soxna Awa. Kooku woote dem sama rakk la, soxna Mbusa Gay. Ñu koy ñaanal jàmm ak mboolem ku sëtu ci maam ma sëy gay rek, di leen ñaanal jàmmi àdduna ak alaaxira. Kon maa ngi koy siyaare, di siyaare sëriñ Moustapha Gay nekk fii ci Daaru Marnaan, ci forage Daaru Marnaan, keppaaru ngoon gi, ak soxnaam soxna maam Jaara, ak ki nga xamante ne mooy soxna Daba Si, ak Baye Cheikh Gay Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg, sama turandoo nekk foofu ca kër ga, sëñ Modou Muxtaar, Baye Moy minu sëñ Fàllu, ñoom ñépp ñu ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm. Di siyaare sëñ Moulay Gay nekk ca Ndakaaru, soxna Ndey Gay, soxna Ndey Gay ca Mesere, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñépp, di leen ñaanal jàmm. Mbaye Daam Gay ca Gédé ak soxna Sayloo ca Gédé. Di siyaare sëñ Daam Gay moom itam nekk foofu ci jànnatu, di ko ñaanal jàmm. Di siyaare sëñ Alla Gay nekk foofu moom itam ca kër ki nga xamante mooy sëñ Moustapha Gay moomu, di ko ñaanal Yàlla yokk ko doole ak wér, moom sëñ Moustapha Gay, ndax taxawu na famille bi, bëgg na lu baax. Yàlla na ko Yàlla may doole, may koy xéewal yu bari yoo xam ne li mébét yépp dina ko mën a àggale. Bu ko defee famille bi dinañ avancé bu soobee Yàlla, ak képp ku am yéene jooju nag. 88 628 19 05. Ma ne la yow mi am wujju te nga xamante ne sa wujj woowu sa borom kër da leen di gënale, nga muñ ko ci Yàlla tax, xoolal tono ba nga koy am ca moom sa dëkkandoo la. Wante dafa am benn dëkk boo xamante ne day dëkk bu mag, tunduwaat di tund wu mag. Yàlla dogal am ñu fa dëkke. 88 628 19 05. Am ñu fa dëkke. Ñi fi dëkke nag, am na ca koo xam ne Yàlla da koo defal xéewal, ñu koy wax Mbaxana Njaay, ak tabam ak yaatalam ak nooyam, fulaam, faydaam akuk farloom, Yàlla def na ko. Mbaxana moomu nag woyof na ni mbaxana, moo tax ñu tudde ko Mbaxana Njaay. Yàlla dogal dëkk bi mu dem fa bam yàgg, alal ji bari na, am nay xar, am nay nag, am na ay gëléem, bay waxi nopp, ganaar waxi noppi. Mbaxana Njaay di waxtaan ak gone yi, lu ñu bëgg mu taxaw ca kemt lay kàttanam. Mbaxana Njaay léeg-léeg jigéen ñi jeeg gi bëgg dara, mu ne leen bala ma leen ko mën a defal, Da ngeen am ak mbootaay, jeeg gi wutuk mbootaay. Mbaxana Njaay ñuy dem ba mu yàgg, léeg-léeg am jeeg gi rocc ku ne danoo bëgg nangam, mu ne ana mbootaay ga, ànd leen ñëw, ñu ànd ñëw, mu yëkkate as lëf jox leen, dem ca buur ba mu may leen ab tool ñu ji ko ca di ko saytu. Yàlla dogal loolee di dox moom tool ba ba njuréef ga am solo, mu sant leen ñu jënd ci aw nag di ko sàmmlu ca sàmba sar bi ba. Loola tax jeeg gi ci dëkk bi mu leen di bàyyi xel fu ñu déggee coow am, bu jeeg ji dikkee di ko laaj ci wàllu jàppale gi mu leen di jàppale, mu ne dégg naa coow daa am, lijjanti leen coow loola ba ngeen doon benn, feeg doo doon benn rek sama dara dootu ñëw ci yéen. Jeeg ga waxtaan, mag ña daje, ñu fexe ba bennoo dikk, mu jox leen xalaat bu leen di jàllale, ndax daa doonoon boroom xam-xam ca yaatu. Mbaxana Ñaay def na noonu moom itam ci xale yu góor yi, wutal na leen moom itam ab tool, tool ba di dox ba am ay njuréef, njuréef yooyee mu fexe ba fàggul leen ci ñoom itam ay nag. Yàlla dogal loolee dem ba mu yàgg, Baay Maandu dikk ci buur ne ko: buur, man dey gis naa ci sa dëkk bi kook li muy saxoo de bu ko bawut, bu yàggee sa dëkk bi àdduna war nga këpp ñoo ciy gën a jekk ca ñoo ciy gën a yaru. Mu laaj ko, mu xamal ko ne Mbaxana Njaay day fexe na ba jeeg ji xulootuñu. Mu ne ah, loolu nu mu mën a amee? Mu ne ko daa fexe ba wutal leen as koom ñu ci yëngu, mu xamal leen ne nag fii ak yéen a ngi ànd may wéer loolu, su ngeen noppee ànd na may def ba loolu dakk xam naa ko. Ñu ci am jafe-jafe, mu ne bu ngeen ko lijjantiwut seen biir ma teye saam koom. Ba mujj jeeg gi bennoo nañ te am nañu jur, jur gaa ngay sekki. Kon dana mujj lépp loo soxlaati buur bala ngeen noonu koo laaj ñoom daan la ko jox. Mu ne ko loolu day baax na. Mu ne ko moo ne def na ko ci gone yee tam de. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw, gone yi de fi ne bennoo nañ ba am nañu jur, ñi ngi koy saytu, am nañuy tool itam. Mu ne loolu day rafetlu naa ko, daal di woolu Mbaxana mu ñëw, mu soññi ko, gërëm ko, laaj ko, mu xamal ko ne daal dama xam ne ab dëkk bu nit ña defaroo ñoom ñépp fu ñu dem danañ defar foofa. Tund wi nag bu defaroo, bu yàggee tund yi ñu wër yépp da leen koy wàll, ndax defaru goo xamante ne day ànd ak li ñuy wax développement, muy ay tono yoo xam ne da nga ciy teg say gët. Bu dee jigéen ñi ñi ngi am seeni gànjar, bu dee gone yi ñu ngi am seen fas yu rafet, seen saret yu baax, seenu jur, bu ñu xewlee def ca la ca war lépp.
Kon dañ leen di ñee ci yoo loolu ba dañuy sàkku si ci ñoom xam-xam, kenn ku nekk na doon kàggu. Buur ne ko rafetlu naa ko lool. 88 628 19 05, ku mën a dugg nga joxe sa cax nag dina baax, andil ma xalam.
Asaba Rasulullahi anni xadimu muy balakum bilaawo yaxlaaw yeglaw. Ku dem xaar yaa laale waa njool Makka muy nelaw ba tax noon balaal saab tànko ngir soppaas mi. Ababakar Sadiq ni may taaw di ngembalam gannaaw Yàlla maam leen Makka. Amar jóg ni maa toj tax yaa maa nodduloo Bilaal gannaaw Yàlla maa tax Makka gëm gan jaasimi. Usmaan jóg ni maay nooray ni maay denc ñaari doom ñu yoon nen bi ju def leen maa may ngeen jaasimi. Dama xeex te Xaybar xeex te yéen kenn kenn jógul bilaay àll yoo am ngor ca moo doon naasimi. Rasul biñ ko daa doon nante ci soxna maay taxaw rakam laa ca maay ci bañam bir naasimi. Ngir abi taalibay saabaay Abdoulaye jur nabi tanoo bokk maam Abdul Manaaf.
Jërëjëf DJ, ñu ngi lay siyaar di la ñaanal jàmm. DJ Kamoor yi moo ne ci xarala gi. Yéen nga nag rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol, tablo caabi 88.5, 88.5 mooy fréquence bi fi ngeen di mën a jàppee Bawol Média. Ñi jéggulu su ngeen bëggee bokk ci waxtaanu nag, limatub jokkoo bi muy numéro téléphone rajo bi ngeen di jote, da ngay def ñaari 8, teg ca ab 6 akub 2 akub 8, ñaari 8 teg ca 6 ak 2 ak 8. Boo noppee nga def 1 ak 9, boo noppee nga def 0 ak 5, muy 88 628 19 05, 88 628 19 tus juróom. Foofu ngay jaar mooy limatu jokkoo bi ngir mën a jokkoo ak ñun. Mbokk mi, ma ne la dëkkandoo day lu am solo. Kon Baay Maandu wax naag buur, buur woona Mbaxana Njaay wax ak moom, rafetlu li fi xew, mu xamal ko ne mën naa jur àdduna bu baax, waaye buñ ko ca bàyyee. Mbokk mi, dem nañu ab diir, yëf yi di dox, buur di ko bége, waaye Wolof Njaay dane seytaane waxul dëgg waaye yàq nam xel. Am bis Baay Maandu ñëw wax ak ki nga xamante ne mooy buur ngir mu gën a jàppale Mbaxana ba li gën a dox. Naar ba dégg ko daa dikk ne ko buur, mu ne ko naam, mu ne ko man dey am naa xalaat ca dama xool ba gisit. Mu ne ko lu mu doon? Mu ne ko dama dem ci Mbaxana, jàng ko, déglu ko, xool ay pexeem. Mu ne ko waaw, yéen naaru gànnaar de da ngeen a yàgga ñaw, ginnaaw da ngeen a yàgga ñaw nag, maa ngi lay déglu loo gis. Mu ne ko gis naa nit kuy dajale mbooloo ngir am nguur goog day falu, fal pal goo xamante ne bu ko faloo du am kenn ku ko naan déet. Mu ne ko ku mu doon? Mu ne ko kooko Mbaxana Njaay la tudd, mi ngi sa dëkk bii. Dajale na gone yépp Ba ñu déggal ko fu mu leen awloo ñu aw fa. Dajale na jigéen ñépp ba ñu déggal ko fu mu leen awloo ñu aw fa. Kon lu des, gone yi ñooy doon mag ëllëg, jigéen ñi ñooy nàmpal doom yooyu. Doom yooyu moom ñu ngi nàmpu gëm gëm ki nga xamante ne mooy Mbaxana Njaay. Kon yow booy folliku dalay bett, sa nguur gi rek la bëgg, moom la teg bët. Buur nag daal di jaaxle foofu. Naar bi ne ko dinaa la ci wax dara. Naa mu ne ko Mbaxana Njaay santaane na am semb, dañ ko war a sembal waxambaane yi, dañ ko war a sembal dugub ja bés sàngam. Léegi nag li ngay def firnde ji mooy bés sàngam la Mbaxana Njaay santaane, bés boobu dàq ko nga woote ci. Gone yi mën nañ laa bañ a wuy si, wala buñ leen wuysee duñ la buñ la wuysee duñ la defal la nga bëgg. Boo ko nattee foofu rek di nga xam li ma la wax. Këf na seenum xel te boroom xam-xam la nag. Mu ne ko waa Mbaxana moom lii nu mën a amee? Mu ne ko daa am xam-xam bu mu def bopp. Bu leen ko defee lu mu leen wax ñu def ko, lu mu leen tere ñu ba ko. Dafa nangoogul a feeñ nag, dafa yeewu, waaye mi ngi lali plan. Buur ne ko baax na, dinaa ci xam dara. Nekk ba bis ba bu ba Mbaxana santaane mbojj ma egg, semb ma agsi, mu daat ne leen subaak jàmm, dama bëgg gone yi waxambaane yi ñépp dem ca sën ba nekk barab sàngam, nga xam ne mboolem nefare yi fa lañ ko daan tuur, ngeen jël ko yóbbu ko ca sama tool bële ca déeg Dakar, ngeen tasaare ko fa lépp na tool ba daj. Mi ngi ko wax bi tàkkusaan jotee, gone yi daje waxtaan ne ñun dey bés bi waajaloon nañ ko ba bés bi waxoon nañ ko waa tund wi ngir ñu ñëw ci, muy bés bu yomba yéwén, di bés bu yomba lijjanti, ndax bu ko defee ñun suñ bereen berndey bopp sax noo ko wutoon. Waaye ginnaaw waxi buur waaw la sant, nanu fexe tey jii ñu jóge fii léegi ni ci tàkkusaan ji dem songu sàq ma, fu mu yam nu yamale ko fa. Ñu ne waaw, ñu daal di tëgg ndënd bi dem songu sàq ma, nit ñi takk dugub yi di joxe, ñi tàmbalee sembu koj koj kojale ginaar wayi cuujam nekk ca. Ba ñu demee ba toll ci yaa rabbi si dini xayraati rek, ndawal buur egsi, fekk naar baa fa jaar ne ko ah gone yi dey ñu ngay sembal Mbaxana Njaay, kon waxoon naa la ko na la leer ne kon gone yi ku fab semb jam ëllëg dem ci sa santaane ba, ku fa tooye wala nga sonne faatam boo demee ca santaane ba la ma la waxoon doo fa def la nga fa war a def. Mu daal di yónnee ne leen na loolu dakk. Ñu dem na gone yi ne semb mi na dakk, bala ngeen a semb terew moo leen ngeen semb, waaye bala ngeen a semb la ma leen sant def leen ko ba noppi. Gone yi wàcc dem songu sën ba. Bi ñu tàmbalee sëkk, buur yónnee ne leen suba laa leen waxoon, guddi gi man ngeen cee gaañu wala ngeen am ci jafe-jafe, nekk leen ba suba. Ndax xam na ne gone yi liñ bëgg mooy bu subaa ñu sëkklee ba mu àgg tasaare nefere yi, war a xëy ca mottalee ko ca mbaxanam, waaye mën nañ ko ci guddi gi. Mu gàllankoor leen. Bi bët setee waa tund wa ndekete gone yi dañoo woon ñëpp ñu ñëw daal di songu sën ba. Bi ñu songee sën ba tasaare ko na ko buur bëggee woon, ñu dikk ci buur ne ko def nañ ko ni nga ko bëggee woon. Mu ne kon baax na, léegi bu leen neexee Dem ca la ngeen bëgg a dem. Ñu daa dem song sàq ma, muy am juróom-ñaar, ñu semb ko ba rippi ko, ba nga xamante ne daanaka jigéen ñi buñ dikkee bala ñuy bojj dañuy fab jëri rek am pepp. Ku ci yàkkamte mën nga am pepp ca doo bojj. Kon loola daal dinay am, buur daal di amuk jaaxle ah gone yi de am nañ pasteef, waaye man ginnaaw bu ma leen santee ñu def, sama yoon nekkut ci bu leen keneen sante. Andil ma xalam.
Na ngeen bokk waxtaan ndaxta yow bintu yaa dagal te ñëw toog ci kër gi wax le kiy wuutaasimi. Ba yonen demee ba tey ku Jibril di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot ki lay wuutaasimi. Ba yonen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu kay neex mu fallas lu yi ki lay wuutaasimi.
Jërëjëf DJ Kamori moo nekk ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol, tablo caabi rajo bi jiitu ci digital 88 628 19 05. Boo amee 40 dugg, boo amee 30 dugg, kon ngeen bàyyi ci xel, dee leen woote. Woote gi am na ci solo lool. Këradi nag lay doon, du doon ab ligne, du doon ab ligne, këradi lay doon, këradi. Kon ñuy siyaare suñu rakk Modou Kane, taalibe sëriñ Ismaïla Diouf nooru laa, di ko ñaanal jàmm ak njabootam. Di siyaare suñu xarit Thierno Ndiaye ak Rijal Ndiaye doom ak sëñ Abdou Ndiaye ak sëñ Bas, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Di siyaare njabootu sëñ Amdi Sekk Rijal gépp, di leen ñaanal jàmm, muy góor di jigéen di mag di ndaw, foofu waaye ma nekk ñu ngi lay ñaanal jàmmi àddina ak alaaxira. Beral nag ab siyaare ko cant sama ñaari xarit nag, muy sëriñ Cheikh Magay Sekk Rijal ak sëriñ Lamp Sekk Rijal, di ñenn ñoo xamante ne dañoo doon ñoo xam ne dañ may bàyyi xel ci lu bari, di déglu samay waxtaan, di ci tontu, di ma jàjji, di ma dolli. Loola daa am solo lool ci sa taalibe di def dara, nga bàyyi xel loola, déglu ko, waññiku di ko ca jàjji. Loola daa am solo lool, ndax ñun ku ñuy dolli rek dañ koy soxla, ku ñuy dégloo dañ koy soxla, dina xam ne yaa ngi ñuy déglu, bu njuum taamee nga ne nu waxe leen nii, lu am solo lool. Kon njabootu sëñ Rijaal gépp ñu ngi leen siyaar, teg ko ci loxol nag sëñ Cheikh Fatim Seck Rijaal. Di siyaare njabootuk sëñ Cheikh Fental Seck, teg ko ci loxol sëñ Amdi Say Rijaal. Naka noonu njabootuk sëñ Cheikh Diop, ñu teg ko ci njaboot ci loxol sëñ Amdi Rama. Naka noonu sëñ Sam porte parole, sëñ Cheikh Amdi organisateur, ñu ngi leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Maam Demba Ndiaye ñu ngi koy siyaar, Cheikh Sall Dongo ñu ngi koy siyaar, Ballo Xule Jiyeen Diop Rijaal ñu ngi leen di siyaar, Soxna Rijaal Mor Jigal Amdi Jigal ñu ngi leen di siyaar, Mara Ndiaye suñu xarit la, ñu ngi koy siyaare, njabootu sëñ Masata Gueye, njabootu Baye Serigne Gueye, njabootu sëñ Cheikh Lo Dëgmal, njabootu Maam Modou Lo Mbëri, njabootu sëñ Souley Diagne, njabootu maam Serigne Diaw, di leen ñaanal jàmm ñoom ñépp, njabootu sëriñ Modou Mbenda Fall, di leen ñaanal jàmm, teg ko ci loxol sëñ Cheikh Khady Fall, xarit sëñ Rijaal. Ñu ngi siyaare waa Taïf ak Bayla Digiñ, Gerle Seck, Busra ak Taltal Sadio Ndaje, ñu ngi leen di siyaare ñoom ñépp. 88 628 19 05, ëttu Baye Cheikh ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg. Mu mel ne mbaxanaam moomu mi ngi ci jafe-jafe yu mu yëgut. Gone yi bañ defee loolu, buur nangul leen ko. Naar ba delsi na ko: buur, yaa ngi seetaan lool day baaxut ci yow. Mu ne ko mbaxana mii donn sa nguur gi la dëgg bëgg, te am na ko ba noppi, ca luy naanu yuur de bu demee ba ci ndong ñu war koo faxas. Mu ne ko: ah, nu may def? Mu ne ko: mbaxana génne ko dëkk bi, soo ko génnee dëkk bi doo ca yem, dangay nangu alal jim am yépp, gone yi nga dese leen ak jigéen ñi. Lu ko mooy day xëy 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 xam-xamam bi ci lay doon sa nguur gi. Mu ne ko: dégg naa ko.
Dikk wax ko Baye Maandu, Baye Maandu ne ko ah man de ginnaaw mënuma laa wax nga dégg, moom damay def dama ciy maandu, xam naa daal du ma la digal lu lay lor ci lu ma la digal ëllëg danga ko gis. Boroom xam-xam kenn du ko rey, boroom xam-xam dañuy fexe jariñoo xam-xam, fexe ba mu déggal la. Mu ne ko waaye kii xam-xamam bii mu yor daf maa bëgg a doon, ndax mi ngi ci yoon wi, ndax ginnaaw gone yi buur laa moom du buuru baadoola dong, dem ba gone yi dama gam-gamle ak moom, lii ma naar bi wax laa dégg. Daal di xëy benn bis woo mbaxana mu ñëw, mu xamal ko ne alal joo fi amoon teg naa ci loxo, àndal ak sa jabar ak sa doom ngeen génn dëkk bi. Mu ko defee mbaxana daal di xëy génn dëkk ba, takku sareetam, tekke soxnaam ak doomam, daal di dem yóbbul jenn alal, du nag du gëléem du xar du dara. Ba mu àggee ci wenn tund seet benn barab mu sanc fa ci genn ron daqaar, def ko muy ab dëkkam. Nes tuuti jaan ñëw ne ko dama dëgg bëgg a dëkk ak yow. Mu ne ah danga bëgg a dëkk ak moom, acca. Jabar ji ne ko jaan ëpp naa def de, fekk moom day mën a wax ak rabi àll yi. Wax ko jabar ji, jabar ne ko ëpp naa def, jaan moom kenn du dëkk ak moom. Mu ne ko déet naa dëkk ak moom, yow kay bu ci sa yoon nekk. Nes tuuti jaxaay ñëw ne ko damaa bëgg a dëkk ak yow, mu nangul ko. Nees tuuti yamb ñëw ne ko damaa bëgg a dëkk ak yow, mu nangu ko. Nees tuuti max ñëw ne ko damaa bëgg a dëkk ak yow, mu nangu, mu ne ko nangul naa la. Nees tuuti xorondoom ñëw ne ko damaa bëgg a dëkk ak yow, mu ne ko nangul naa la. Kon mbaxana dëkk na, waaye jabaram doomam bi mu am rek la am, waaye dëkkandoo yi jaana ki yamba ki xorondooma ki maxa ki jaxaay la am. Ba mu ko defee Yàlla dogal nit ña tàmbalee ñëw ca dëkk ba di sanc par benn di ko wër. Laata nawet bi jeex mu amub dëkkub lëm. Naar di dox ba agsi fa, gis mbaxana ni mu dëkke ak xéewal yi. Naar bi moom xéewal yi rek la iñaane mbaxana, da koo iñaane xéewal yi, dafa soxot, dafa am ñooñ dañoo iñaan. Waaw, Yàlla nañu Yàlla musal ci dëkkandoo bu bon. Andil ma xalam.
Di ñëw fi moom di wax yoo ka wax lay boot ki lay wuutaasimi. Ba yonen demee ba tey ku dun bi ci loxoom bu kay neex mu fallas lu yi ki lay wuutaasimi. Kon abaabi kirin sadiq xusoteet xiwalo faay rafiqun nabiyul moom tabaqaaran bawo salimto turaan ma tijaali rabbi wa baabulay lam yaaku murtaja. Amal naa ni nag waa xam ni janloo ni tey mbañam boyal naa ñu nag woowey boole ko Sëriñ Tuuba. Amal naa ni nag waa xam ni janloo ni tey mbañam boyal naa ñu nag woowey mu janloo Sëriñ Tuuba.
Jërëjëf di jekkamoor yi moo nekk ci xarala gi. Yéen a ngi ànd ak rajo Bawol Média FM ci Mbàkke Bawol, tableau caabi émission ëttu Baye Cheikh, ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg. 88 628 19 05 moom ngay def, wala nga def 88 628 81 08, 88 628 88 628 81 tus juróom-ñett. Kon mbokk mi, boo ko defee sa jollosu rek da nga war a wax ak ñun, waaye nag na nga xam ne ay ligne ki bonus moom du ci dugg, waaye loo am lu mu tuut tuut di nga mën a wax ak ñun. Donte 200 francs la, mën nga joxew cax wala nga tekkiw cax. Kon soxla naan ngeen andi luñu cax.
Kon mbokk mi, mu mel ne Mbaxana génn na, Mbaxana Njaay génn na, naar ba delsi na ba gis ko, dem wax ko buur na ko: yow de, li ma la xamal mooy Mbaxana Njaay, boo ci sàkkul pexe, li ma la waxoon du deñ, ndax bi nga ko génnee fii fa mu sanc, am na fa mbooloo moo xamante ne bu dakkut dana mujj toll ne mbooloo mi fii mu boole yaari mbooloo yëpp, ndax ñii dañ laa ragal waaye moom rek lañ gëm. Mu ne ko lu ciy pexe? Mu ne danga koy woo mu ñëw, nga sant ko lu mënu. Mu woo Mbaxana mu ñëw, mu ne ko balaa jant so sama tubay ji ca dëkk sàngam nag ma ko indil. Mel ne mu ne ko sama tubay ji ca Payaar nag ma ko indil, ca diggante fi mu nekk ak Payaar doxub weer la. Mbaxana dikk jaaxle, daa di woo ñim dëkkal laaj leen, waaye moom saa su ne mi ngi wax ak ñi mu jëkk a dëkkal. Muy bi mu dikkee ña ko fa jëkk a fekk, ndax day borom kóllëre, ñoom lay jëkk a waxal, ñoom lay def conseil technique. Ba mu leen ko waxee, jaxaay ne ko loolu du dara, tubéy ji dinaa ko indi léegi. Daa naaw dem ci dëkk ba fëkk tubéy ji indi ko, mu dikk jox ko buur. Mu ne ko gis nga li ma la waxoon ci pexeem yi, ku mën a andi tubéy ji ci lay fexee nag ëllëg ba jëlee la sa nguur gi. Wax naa la ko ca buur yi, nguur rek lañ bëgg. Saa yoo leen bëggee jàpp ne leen diw daa bëgg a foq sa nguur gi wala da ko bëgg a yoromal, lu ñu man ci éliminer ko daañ ko def. Nguur rek lañu bëgg. Loolu yàgg na Afrique. Ku ci xas ba falu, lu la fay taxa doo lu mu doon. Am na ci ñooñ sax buñ leen doon rey leen seen ndey ji, jël bopp bi def ci nangam, seen nguur gi du ngeen ci jóge, jaral na leen ko. Am na ci ñooñ nag laa wax, ndax ñépp yemuñu. Loolu mooy Afrique. Mbokk ma ne la naar bi ne ko kon li ngay def mooy santaat ko lu mënut. Mu ne ko lu ma ko war a sant lu mënut? Mu ne ko dangay jël ñaari saaku yi pepp tasaare ko ci pénc mii, ne ko balaa bët a set nanga ko for. Mu ne ko ah, loolu de moom du ko man. Daal di tasaare ko. Mu ne ko bu ci yem, jëlal fas yi ñu rëppaaje ko, ñu dàq fas yi ñu rëppaaje ko. Mu dikk ne ko balaa bët a set nang ma ko dajaleel ci saaku yi. Mbaxana dikk ne man de dinaa dee. Ñu ne ko lu mu doon? Ah, buur de tasaare na pepp ci penc ma, ne naa ko for, su ma ko forut dana ma rey. Ñu tàmbale na ah, loolu de doy na waar. Xorondoom ne ko xaaral, bu ñuy wat nit bis a tax, bu ñuy wut kenn bis a tax. Daal di santaane xorondoom yépp ci tund wi ñu daje, dikk ci guddi gi for pepp mépp def ko ci saaku yi, daal di koy dajale. Buur daal di gën a jaaxle naa naar, li nga may wax gëm naa ko de, kii boroom xam-xam la de, kii de bu may jële fii boo tut doo for samay dàll. Luy pexe? Mu ne ko xanaa nga sant ko lu mënut rek, bis boo ko santee lu mënut nga mën caa jaar ba rey ko, waaye mënoo tëb rey ko rek nii ca du danga ko ne defal mu bañ. Mu ne ko luy pexe? Mu ne ko danga ko naan na wut gattaxu daaw, ndax gattax yi gattax ren lan def ci lem. Mu dikk ak jaaxleem, ah tey moom damay dee, ndax buur nee na bu mu wut gattaxu daaw def ci lem mu rey ma. Max ne ko danaa max gattax gi bi tax bii ba mu nuru ak bopp daaw. Yemb ne ko danaa ci def lem. Mu maxal ko gattax ba yemb def ci lem. Mu dikk jox ko buur. Buur naa mbaxana mii moom jàmbaar la de, boroom xam-xam la. Bàyyi maanu ne ko teel ci mbaxana, boroom xam-xam la, dangaa war a fexe mu jege la waaye waroo fexe mu sori la. Naaru gànnaar bi ne ko déedéet, kii daa bëgg a jël sa nguur gi. Bàyyi maanu mii bis bu waxee ba nga ba mu jël koot moom lay teg fi wetam rek. Bàyyi maanu ne ko kon nag maanu naa ci. Mu ne ko bàyyi maanu maanul ci sama digganteeg mbaxana. Bàyyi maanu jàpp njàmburam. Mbokk yi, ñu ngi ci ba tey dëkkandoo.
Ndax dañu ne thème bi mooy dëkkandoo. Dëkkandoo jàmm ca gën ndax bés du ñàkk. Ñu ne bala ngaa tànn ab dëkk, tànnal dëkkandoo. Kon gis na rek dëkkandoo yi nga xamante ne ñoom ñoo dikk tànn si ki nga xamante ne mooy Maxana Njaay. Maxana Njaay ndeyam a ko liggéeyal loolu. Mu gonlu nag teg ca, daa gonlu. Ñoom dëkkandoo yee ko tànn, waaye ñi ko tànn jépp ñu mu ji leen ngor ba moom leen. Fu mu leen awloo ñu aw fa. Ba ci mala yi ak ndegment yi. Biñ defee noonu nag, jaan ne ko léegi de li ma ci xam mooy boor fexewut ba naaru gànnaar bi jóge fi dangay dee, ndax du ñàkk bis mu sant la loo xam ne mënu ko te mënoo ko. Ca bu boobaa mu rey la. Ci pexe yooyu la nekk. Mu ne ko loolu lu may def fexee ba mu ne ko buur bi jab dooma ngi bëgg a sëy, doom ji ginnaaw suba lay sëy, man dinaa soppali ko jaan màtt ko. Boo ko màttee yow rekk koy mën a lugg, ca la koy mën a lugg danaa la ko wax. Secret la, daal di koy déy secret ba. Bi mu ko dee secret ba, bët set, tund wépp daje, mbaxana sax ñëw na, ñépp ñëw. Ñu ne buur bi day joxe doom ji mu sëy. Ñu def teraanga yi, togg ñam yi, def lépp. Fa ñuy demee di ko muur muy waaja dem rek, jaan dem na ko coppet, mu yuuxu. Jaan ne mes. Ñu ne jaan ja mat na ko, jaan ja mat na ko, jaan ja mat na ko. Coow la bari lool. Lu ciy pexe, lu ciy pexe, ñu naa xew yàqu na, xew yàqu na, rëg-rëg ji dikk. Biñ defee noonu nag ñu jaaxle lool. Naar bi dikk ba ci buur, mu ne ko yaa xëy, yow loo jaaxle? Mu ne ko mbaxana loo ko mas a sant def na ko, wax ko mu wéral sa doom ji mbaa nga rey ko. Lii kay bunt la, bunt la boobu boo ko waxee yaa xëy mu ta doom na wér daal di sëyi léegi wala nga rey ko. Mu ne moom wax nga dëgg de, bunta ngoog ba ma mën a jaar ba rey ko de. Daal di woolu mbaxana mu ñëw, mu ne ko mbaxana, mu ne ko ah yow de da nga ne borom xam-xam lu ma la sant boobu ba léegi yaa ngi koy def. Mu ne ko loo moo ma santee de bu ma ko mënee nekk damaa ko def, waaye bu ma ko mënul itam damay féete ak Yàlla rek te xam ne bisub dee dund du bisub dee. Mu ne ko sama doom ji di waaje sëy jaana ko mat, lugg ko wala wut ko ko lugg ba mu sëy ci guddi gi wala ma rey la. Mu ne ah waaw, wet googu de moom Yàlla mayoon nañu ci moom. Man de tiitoon naa sax defe ne leneen nga may sant, waaye wàllum lugg rek. Mu ne ko daa ci amutoon ndigal, waaye bu ma ci am ndigal di ko lugg léegi mu wér. Mu ne ko ah, mu ne mu daal di woote ñëpp ñëw, mu ne leen mi ngi nii nag, nee na dana lugg sama doom ji mu wér léegi, bu ko deful nag danaa ko rey. Yéen ñëpp dégg ngeen ko, yéen gone yeeg jigéen ñi nga xam ne moom ngeen àndal moo ko diggee. Mu ne ko waaw, su ma ko luggut de ba mu wér nga rey ma. Mbaxana daal di ne ko ah waaye nag li ma koy luggee de mooy yuuru naaru gànnaar moo koy lugg. Naar bi ne bërit ne ko he yaa xëy boobu kay jafewul, boobu kay yomb na. Maa nag naar la gànnaar la dëgg, xaaral ma dem léegi gànnaar ma andil la naar. Buur na ko déet, naar kay nag ngay dem fii ba gànnaar bala ngay dangar ji yéeg sama doom ji dee, man ngaa bañ a del si sax, loolu kay du am. Jàpp leen rey leen. Ñu daggee daal di koy songu rey naar bi, toj bopp bi, génne yuur gi, jox ko Mbaxana Njaay mu diw ko ca tànk ba, ñaan tefli ca gone gi tisoor yi daal di jóg, dara jotatu ko, ñu daal di koy waral yóbbu ko mu sëyi. Kon mbokk yi, yéene néeg la boroom a cay fanaan, dëkkandoo dee ko yéene lu baax. Andil ma xalam.
يا خادم المختار لا تنتسب فمن ينسى الفالمة ما تنفتو.
Jërëjëf DJ Kamori moo nekk ci xarala gi. Kon mbokk yi, yéene néeg la borom a cay fanaan, dëkkandoo jàmm ca gën, bés du ñàkk.
Kon suba ak jàmm, bëgg naa bu ñëwee jàmm, dama leen a dig daje suba incha Allah su ñëwee. Ginnaaw diggoon naa leen daje dibéer jeeweesu muy dimanche, daje bi ma leen diggoon Yàlla doxal na, defal naa leen ko. 88 628 19 05, 88 628 19 05.
Waaw, jërëjëf waay.
Ku baax kooku mel na ne génn na, waaye mën naa jaar ci 88 628 19 05. Kon bu ko defee ngeen bàyyi xel ci li nga xamante ne mooy dëkkandoo, bàyyi xel ci yéene ab safaan nit. Bu Yàlla ne lii am, kenn mënu ci dara. Dig Yàlla dina ko defal nit mu war a faatu, mu ne fii bu fi agsee faatu fomm ko, waaye ñetteel ba bu agsee mënta ñàkk. Am na yooyu sarax dina ko dindi, am na yooyu def lu baax dina ko dindi, muy digub dee. Waaye bu dee bi nga xamante ne moom lañ bind ca mahfuus te ginnaaw ga, kenn mënu koo dindi. Kon nañ ci bàyyi xel muy aliwoo joojee. Am na luñ cee bind lu ñuy mën a far, waaye am nañ ci loolu Yàlla du ko far, Yàlla kenn xamu ko. Kon ku yéene na nga yéene lu baax. 88 628 19 05, kooku na ci jaaraat. Bu ko defee ñu dégg lu mu war a bëgg a andi ci yéene jooju nga xam ne moom la naar bi yéene woon te mujj këpp ci kawam, ndax foofa la buur ba daal di jaare, daal di woo Baay Maandu ne ko loo xam ci li mu ne ko li ma ci xam daal weesuut lu dul Yàlla andi na la xéewal, dëkk bee mu nekk jële ko foo moo waa dëkk bépp andi ko fii, mu ànd ak yow ci sa nguur gii di la jàppale, jegele la, ndax mosulaa yàqal ca da la lay defaral, ndax defaral na la ndaw ñépp. Li ko Yàlla may saa yoo ko fiiree rëcc na ca, day mujj nag li dal naar bii moo lay dal, ndax naar bii gis nga ko fiir gum doon fiir moo ci mujj tàbbi, te bu wutut loolu mooy dal ci yow. Kon su ma doon yow a ginnaaw Yàlla nee ma mooma te yàqalu la, soxlawut sa nguur gi, mosoo dégg mu wax ci li ko Yàlla jox, nga dangul ko ko ngeen ànd nekk ci dëkk bii, sa nguur di neex, lu la jaaxal nga laaj ko, lum ca man defal la ko, nit ñëpp bëgg la, jàpp la. Boo ko bañee nit ñi danañ la bañ, ca mbooloo buñ la bañee ba yàggee ñu fexel la pexe ci, bu yàggee pexe moo doo ci mucc. Buur daal di woowaat waa dëkk bépp ne leen Mbaxana Njaay kat dama bëgg andiwaat ko ci dëkk bi, mu nekk sama premier conseil gi gën a sës ci man, di ma xelal nu ànd suñu tund war a neex. Ñu daal di ko koy nangul. Mbaxana Njaay delsi ci dëkk ba, sës ci buur bi, buur bi di ko déglu ci lu bari. Dëkkandoo ba doon dëkkandoo dëkkiin wu neex. Kon dëkkandoo jàmm ci gën bés du ñàkk. Kon ma di leen dig daje suba ak jàmm. Bu ko defee gaaw bi ñëw, émission bi ñu ngi koy duppee Sëriñ Modou Thiam foofu ci marché déeg ba wuuf marché bi fi arrêt saret yi muy nii maa googu rek, foofu mooy këram. Di siyaare ki nga xamante ne mooy Amadou Mamadou jaaykatu soow la, ñu koy siyaare di koy ñaanal jàmm. Soxna maam Jaara Ndiir, soxna Mami Njaay, soxna Ami Caam, di siyaare soxna Nana Kamara, soxna sa Siise, sama doom ju baax Ndey Mati Xule, di leen ñaanal jàmm. Soxna Ndey Njaay Baay Bada Njaay magi Mbeen beñe moom lañ tudde dimanche ji, dimanche ji ñëw ak jàmm, maanaam ju suba ji bu dellusee moom lañuy tuddee émission bi. Kon ngeen bàyyi ci xel, fexe ko waajal. Nuy siyaare soxna Lawbe Ñang, Asan Saar Safoor, soxna Mbeen Gay ak yaayam soxna Nogay ñaan, di siyaare itam ki nga xamante ne mooy Baay Bada Njaay ak yaa ña nga konte, soxna Faama, soxna kii ñu ngi koy siyaare, soxna Ndey Ja ak soxna Njaay, sëñ Modou Diop dawalkatu bis kër sëñ Moustapha moom sëñ Massamba, Ñu ngi leen di siyaar Abdou Ngom, Cheikh Boy sama xarit, maa ngi ko doon déglu ngir mu woote sax, muy ma doon jaw di ñu bàyyi xel, di ñu déglu saa su nekk. Di siyaare Baye Ngom, jàngalekata Alxuraan, Baye Ngom wude, sëñ Matar Diop ñu ngi koy siyaare, Baye Gay ñu ngi koy siyaare, di leen ñaanal jàmm, mbenn beñe ñu ngi koy siyaare. Kon su ma nee ñokket rek, dina am keneen ku ne ñun bégal leen ci weneen wet. Kon leen di dig daje suba ak jàmm ci waxtu wi. Kon dëkkandoo jàmm ci gën bés ñàkk. Waltu bina wa xawina wa kunnana wa abna wa xitaam rabbana wa salina ala nabi salim wa aqdi hajatak kulli Muslim. Yàlla nu Yàlla doolee dimbali, doolee jubal sunuy mbir ak mujj gi. Yàlla na ñëpp am jàmm ak mujj gu rafet. Ku ne amin, mbiram ya jub, lu waay def boppam.
سلمت من الأهداء ترى ما ارتجال ربي وباب لا لم يكن مرتجا.